Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di wax ni Balla Issa Buri Mbàkke Balla ak Maaram, sëti Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, borom Touba Belal. Yow fa nga toll làbbali saw fas, keneen ku fa tolloon jafandu du ko doyub liggéey te teewu koo daanu. Bu ngeen déggul yooyu wolof, mooy fa nga toll dugal accélérateur, jógi accélérateur, oto bi gën a daw. Keneen ku fa tolloon point mort nga def oto bi mënoon maîtriser oto bi te teewu koo këpp. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Serigne Saliou. Ndax yow sa maam daa liggéey ci yoonu lislaam lu rëy, muy Serigne Abdou Lahad Mbacké. Xanaa xamoo yéene neeg borom a jay France sa maama ko.
Ñi ngi xaar ci loolu. Am na fi ñu bari ñoo xam ne nii amuñu kayitu juddu, te ay jeunes la, mat na noo voté tamit. Baara tamit ñu lay ñaan tamit nga taxaw ci loolu ba ñoom ñëpp ku ci mën a am kayitu juddu am kayitu juddu, ndax bëri nañ fi 18 ans, 22 ans, xale yi taxaw ñëpp, xaaj yëpp kenn amul kayit. Waaw, ndax tamit su fekkee danoo bëgg a nekk ci réew moo xam ne dafa war a développé, danoo bëgg Baara li may wax, est-ce que yaa ngi koy dégg?
Micro bi, micro bi.
Waaw, danoo bëgg jeunes yi nga taxaw seen kayit yi, ndax xaaj bi yëpp am na ñoo xam ne amuñu kayit.
Micro bi jege ko, waaw.
Am na ñoo xam ne amuñu kayit, amuñu benn kayitu juddu, te pour nga woote faaw nga am kayitu juddu. Yaakaar naa ko loolu mooy
Muy askanu lawbe, loolu muy ferte si biir lawbe yi. Jàngoro lawbe yi nag bëri na, feebaru lawbe bëri na, amuñu fun ko jooyee, amuñu fun ko tiisee. Yow mu Yàlla dogal nga dem jige président Macky Sall, te ngay toog ak moom, du guddeeg moom, di bëccëg ak moom, yow leen mën a tiis suñu soxla. Soxla yi lawbe lenn la, kon nu ko Serigne Dia waxe sànq rek, sunu mag ñi seen bis jàll na, seen yoon jàll na.
Dañ lay ñaanal Bara Sow, lii ñu yaakaar ci Macky Sall, fas yéene fal Macky Sall, fas yéene koo may, fas yéene koo may majorité bu doy sëkk. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla, yow bu la ci kenn jiitu, lii nga yéene yal na nga ko yeggale, yal nañ dund bañ lay fekk pale, ndax liggéey nga ko te jëfe nga ko te waxe nga ko, ndax ji nga ko Macky Sall. Loolu démb la, Côte d'Ivoire metti woon na démb, te yow rek la woon ak Macky Sall. Kon nag ba mu neexee fàttiwu la, waaye yow tamit bàyyi woo Macky Sall, bàyyi woo say bokk. Ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, ñaan Yàlla bu keroog la 31 juillet yàlla nañ dégg wiiw Macky Sall ca kanam. Loolu rek la ñuy ñaan. Wasalaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikhouna Mbacké mi fi toog, te taxawaayam ci wetu Bara Sow doon lu war, ndax maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasool dafa waxoon, dafa defoon seede bu rafet ci askanu lawbe. Dafa ne woon ngeen may ñu ku déglu yal na la Serigne Touba teeru. Dafa defoon seede bu rafet ci askanu lawbe, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasool. Dafa ne woon ñett yi jar naa roy ci lawbe, muy bugg sa làkk, teel a sëy ak fu la sa teraanga fekk nga dëkk fa. Kon nag lawbe yàgg na ay nit ñu baax, ay nitu Yàlla di am ci ñoom seede yu rafet. Suñu maam El Hadj Omar Foutiyou Tall dafa ne woo waawi wiyeede Haalpulaar tigi ko labbo, mooy ki ñu mën a wax Haalpulaar dëgg mooy lawbe, ndax lawbe foo ko fekk day fonk cosaanam. Waaye Baara mii li mu am tey jomb ko, ndax Baara man sama digganteeg moom démb la. Yàlla daf maa yóbbu Côte d'Ivoire, ma dem fa doon fa def benn conférence, ma jóge fa ñëw, ñu ne ma dañoo bëgg nga ñëw jàngale ji université Houphouët-Boigny. Xawma ci fan laay dem, far Yàlla wanale ma Baara, mu am ñu ma booleel, ma dem kër googu ñu jox ma teraanga, may jëflante ak ñoom booba.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di ñaanal sunu waajuru jigéen bi aussi mu yàgg fi te wér, di sant sunu sëriñ Sëriñ Moustapha bu sëñ Abdou Fata bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu yàgg fi te wér. Di sant kilifa yi fi toog, di si jiital sëñ Seexuna bu sëñ Siidi bu sëriñ Abdou Lahat, di sant sëñ Baaxe Buso. Bu ñëwee si lawbe yi war na fee ñëw, bu ñëwul si lawbe yi war na fee ñëw, parce que lawbe yi ak sëñ Mbàkke Buso lu yàgg la. Ginnaaw loolu may sant la Fédération nationale lawbe du Sénégal et de la diaspora, lu xam ne 12 fan fépp fu kër lawbe nekk ci Touba teg nañ fa seen tànk. Damay bañ a lim rek te duma matal. Sama nijaay Thierno Fall jiite ko Ndaam, sama nijaay Abdourahim, sama nijaay Aliou Koura, Mati Diop, Ndey Sow, Khadim, Aziz, vraiment bu ma limee rek du ma matal. Ñu taxaw taxawaay bu rafet ak sëriñ ak sama nijaay Aliou Sow, ñu def porte à porte, wax ak nit ñi, massifier nit ñi pour ñu mën a woteel président Macky Sall. Man dama ne woon du ma def meeting, ñu ne ma kat Baara namu nañ daje, namu nañu daje. Ma ne leen meeting amul solo, li am solo mooy le 31 ñépp wote ji, ñu am majorité assemblée nationale gagné Touba. Ñu ne nag dañoo namante, il faut que ñu gisee gën a ñaaxante, looloo tax meeting bi am sëñ bi. Ginnaaw loolu may sant association yi nekk fii yépp, ASC Xàll ba, yeneen association yi yépp muy jeunes yi, di sant sama jigéen Fat Jenn aussi, di sant mbootaay yi ci koñ bi, di sant chef de quartier bi Baye Guèye, di sant imam yi, di sant Baye Lay mi nga xam ne moo jiite moolkat yi, di sant képp koo xam ne rek yaa ngi ci koñ bi nga taxaw jàpp ci meeting bi. Bi loolu amee, sëriñ bi yow sunu kilifa nga, sunu sëriñ nga, parce que sunu sëriñ yaay waajuram mu sëñ Moustapha bu sëñ Abdou Fatah Gaynde Fatma. Ñu ngi lay jaajëfal parce que meeting bii jàpp nga ci bu baax, parce que feccum liir bu neexee yaay ja moo jàpp ci mbagg yi. Ñu bokk présidence, sa bureau tëjaloo ko kenn, bu ñu ñëwee say taalibe lañ, dañuy ngay ubbi sa bureau ñu toog di waxtaan, nga ñuy conseiller ci lépp loo xam ne luy jëmee président Macky Sall ci kanam. Ñu gën a fonk aussi suñu diine, toujours dañu koy fàttali. Kon jërëjëf sëriñ bi Mbacke Balla. Di wax ne bi loolu passé, lawbe yi coordonnateur yépp mënuma leen a fay, parce que sëñ bi fii dafa feesoon dell. Xam nga ne ñii du ñuy luwee, taw bi bëri na, ñu toog di xaar ba 23 heures, xam nga ne ñii dinañ wote ji. Fi ñu dëkk fépp ci biir Touba sori na. Di nuyu sama nijaay Beydi Dioum professeur, di nuyu sama papa Cheikh Sow, di sant Mali artiste, di sant sama aawu buuru këram Daba Sow, parce que ba ma koy takk 13 at la am, maa ko yar Côte d'Ivoire. Te soxna politicien dafa war a yaatu, te loolu nekk na ci moom. Kalaasu ndaam gi dañuy tourné ji ba ci yàgg ne ñu daal añ lañ bëgg, ñu toggal leen añ automatiquement. Baye Sall, seen taxawaay rafet na yéen ñëpp vraiment.
Idda Jaamodu, staff bi seen taxawaay rafet na, mais lépp sama nijaay Thierno Fall la, ñun ñëpp moo ñu mag ba pare doon chef de quartier bu Ndar Xaaxaam, sëñ Omar Bousso wóolu ko, mu doon coordonnateur fédération nationale lawbe di Sénégal fii si Touba, ànd koog sunu yaay Mati Diop. Donc loolu lu am solo la, mais nag sama waajur wu jigéen du ma ko paase parce que moo ñu teete, moo ñu ñaanal, moo ñu ñaax, muy koo xam ne sama kër gii bi mu koy sanc benn néegu ñax la fi defoon. Ma ne ko yaay fii sori na, lëndëm na, mu ne ma naa toog fi rek xaar la fi, demal uti doole. Moo tax ma dem Côte d'Ivoire 1985, doon ndaw màgge fa, musuma tux musuma naan, parce que bu ma ko fàttalikoo rek dafa xam ne dañ may yónni te yàkkamti ma. Ba tax na lépp lu ma am ci jom ci moom la, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Di wax ne nag ñu am lu ñu fàttali, bu ñu amee majorité ba pare nañu jàppale lawbe yi ci quota yi nga xam ne mooy bant bu dee bi nga xam ne dañ koy joxe, ñu bàyyi Pël Fuuta yi ñu koy jox, ñu koy jaayaat lawbe yi. Te sunu aar bi mi ngi bëgg a disparu, parce que mënoo jënd barigo batt 9000 mbaa 10 000, boo ko daggee ñeenti tuq kafe nga si am, tuq bu ne nga jaay ko ñaar ñeent 500, doo si am dara. Moo tax ndaw yi fi nekk nangootuñoo yett, bu yàggee aada ji day dem, cosaan ji day dem. Kon doléance boobu sëñ bi ñu ngi la ko yóbbante si président Macky Sall, bu ñuy joxati quota yi ñu jox leen ko, muy garab yi nga xam ne garab yi wow la nekk si àll bi, bu daay gi lakkee day yokk daay gi, ñoom du ñu yett gar bant bu tooy, parce que bant bu tooy boo ko yettee bu woowee day toj, te yett muy toj loolu lawbe bëggu ko. Kon ñi ngi doléance yi nag bëri na si orateur yi, sëñ bi ñoom ñëpp jël nañ kàddu, mais loolu ngeen wax lépp lenn mooy mën a tax mu am, ñu am majorité assemblée nationale, parce que cohabitation bu amee loolu du mën a sotti. Kon seeni doléance tënk naa ko, mais man tamit dama leen di sas ngeen wote ji, ñu gagné Touba, gagné département bi, am majorité ci Sénégal gi yépp, liste nationale bi yépp jàll. Su boobaa seen doléance yépp dinañ ko motale, parce que Olof Ndiaye nee na bala nga ne naam da nga fay nekk. Ndaje mi neex na, fecc yi neex na, woy bi neex na. Comme commission yee coordonnateur yi licencié nañ leen, sëñ bi bëgg nañ suuru wat yi ñu am ay oto génne nit ñi ñu dem vote ji. Coordonnateur bu fi indi oto bu ne loolu la ñuy jàmbat, bëgg nañu ay oto yoo xam ne danañ génne nit ñi ñu dem wote ji, ñu bañ a tayel. Léegi nag bu ñu amee ndam ba pare dinañ ànd ak sëñ bi def tournée, seeti leen, jaajëfal leen, remercier leen. Man nag dafa am loo xam ne dama koo seetlu, parce que bi président Macky Sall di ut réew mi dama defoon fii meeting, mais dafa taw ba tooy. Tey ma defaat ko mu taw ba tooy. Kon nag am nañ ci yaakaar ne fam daa jaar lay jaar. Fii toujours buñ ci tàntee rek ngir président Macky Sall taw bi moo ñuy tëj. Comme signe boobu ñëwaat na rek, damay sant Yàlla subhanahu wa taala. Maay benn seul lawbe bu nekk présidentiel si Macky Sall. Loolu nag bu ma ko defalee lawbe yépp la ko defal. Du parce que dama see gën a rafet, mbaa dama see ëpp xam-xam, mbaa dama see ëpp njàng, mais daf koo def ngir lawbe yépp. Bu délégation amee, sëñ bi des fois mooy jiite sunu délégation, dama siy bokk ànd si. Kon jaajëfal leen ma président Macky Sall, ñu ñaanal ko mu mën a àggale projet yi mu naan yépp ci Touba ak ci Sénégal, pour Sénégal mën a jëm kanam, parce que mi ngi liggéey te liggéeykat la. Ngeen bàyyi ñi ngeen xam ne dañuy wax Di mbeleleli fitna la ñuy yëkkati. De il faut que ñu rey nit ñi pour mën a am pouvoir, il faut que ñu tuur deret pour mën a am pouvoir. Nit ki nag boo bëggee sa askan, doo leen rey, doo leen woo fu ñu leen di reyee, doo yee fitna, parce que Yàlla rëbb na ku yee fitna. Ñooñu nañ leen moytu. Yéen jeunesse bi la ñuy waxal, jàppale leen le président Macky Sall. Am na ambition si yéen. Li mu def ngir jeunesse bi, ñeenti président yi fi jaar yëpp kenn mësu ko fee def. Kon jàppale leen ko, ñu bañ a fëkk seen xel yi, ngeen xam ne président Macky Sall mooy il est meilleur, mooy meilleur président ci Sénégal. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Mbooloo moo xam ne dañoo takku nosu nekk ci genn buum, mel ni mu ko wax, am ay coordonnateur nga xam ne buñ àggee ci bisu élection jëflante ak ñoom dafa yomb, ndax coow li bisu élection bi la. Lii lépp ay wàccaay rek la. Moo tax li am solo mooy te toujours ñi fay ñëw fan yi mooy li ma leen di wax, lépp lu ci waay weesu na nga ko takk sëpp ko ne aw say. Buñ àggee ba ca dimanche, kenn ku nekk ak mbooloo mi nekk sa ginnaaw ñu xam nu mu toll, ñu jël ay kaar yu toll noonu jox leen ko, nga yóbbu leen ñu wote ji, nga delluwaat leen ñu ñibbi seen kër. Buñ demee ba 18 heures, ñun ñëpp ñu dégg vive le président Macky Sall.
May leen ko loxo, may leen ko loxo.
Incha Allah le 31 juillet.
Tàccu leen ko waay.
Loolu moo tax liggéey ak méthode bi am solo, te loolu mooy leen fekk, ndax wax na ko ci discours am. Kon na ngeen xam ne kaar yi ngeen aajowoo ngi dem wote ji, loolu bu soob Yàlla danañ séq ay jéego, luñ ci man danañu ko def. Du am kenn koo xam ne da nga soxla kaar su bis baa te doo ko am. Moom mi ngi nii, bu dikkee lu mu soxla ci kaar danañ ko ko jox, mu joxaat leen ko, ngeen dem vote ji, dem toog seeni kër, lépp ngeen def ko ci jàmm.
May leen ko loxo.
Jàmm jooju nag mënuma ci ñàkk wax, ndax day li nga xam ne mooy li ñu sëriñ bi yabe, ndax nee na loolu la bëgg ci dëkk bi, loolu la bëgg ci réew mi, te ñun ci loolu ci lu ñu fas yéene tënku, ndax ndigalu sëriñ bi moom la ñuy jiital teg ko ci sunu kanam. Ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo nag, kenn ku ne gis na ne commencé nañu indi violence ci biir campagne électorale bi. Fii ci Touba ñi ngi commencé attaqué caravane yi Benno Bokk Yaakaar yi, di leen sànni ay xeer, di leen tooñ. Plan ba nga xam ne moom la ñu laloon en 2017 ba yàq élection yi, ba jaxase xeli nit ñi, ba ñu bare bari ñu mu ñu gën a voté ji, même plan bi la ñu amaat, parce que xam na ne bu ñu ko defee à la loyale amuñu benn chance remporter élection yi. Loolu nag moo tax ma di leen yëpp yéen ñëpp na ngeen takku, bu leen kenn mënal dara, jàpp leen ci fi ngeen jàpp foofu la, na ngeen yokk seen taxawaay, li ngeen nekk na ngeen ci ne, te bu leen ci kenn mën a jële. Bu ñu àggee ci bisu élection yi, kenn ku nekk ci yéen na def élection bi élection boppam, kenn ku nekk ci yéen na jàpp ne moo ne ci liste bi, kenn ku nekk ci yéen na jàpp ne moom moo nekk tête de liste. Su ngeen amee boobu taxawaay ci biir centre de vote yi, ci biir bureau de vote yi, ak ci bitti ak ci mbedd yi, bu soobee Yàlla kenn du leen mën a dara, parce que ñoom yaakaaruñu leen lu intimidation pour remporter élection yi, parce que xam na ne amuñu benn chance su gagner ici à Touba. Loolu nag sëñ Bara, yow ak ñu mel ne yow, il faut ngeen taxaw ci ñii nga àddal te ñu bare bari ma fekk ñu ñibbi te def nekk rek doy sëkk, na ngeen leen encadré, parce que jigéen ñi buñ leen tiitalee dañuy arrière. Bu ngeen encadré nag, gis naa fi ay jeunes yu bari, jeunes yi ngeen di jël oto bu ngeen teg na am convoyeur boo xam ne mooy dugg ci biir oto bi, jàngal nit ñi naka la ñuy voté. Bu ñu demee mu taxawu leen ba ñu voté, bu ñu demee aussi bu mu nangu kenn di leen provoqué, kenn di leen tooñ ngir di leen naqaral wala ngir en tout cas di yëkkat seen xol ba mu jur leneen.
Borom caq day moytu borom baat.
Ma ngoog. Kon il faut ngeen encadrer nit ñi, waxtaan ak ñoom, ñu xam fi ñu jëm, xam lu ñu bëgg, bu ñu xool lenn lu loolu, te xam ne yoon lu ñu jël bu ñu ko wàccut lu ñu bëgg danañu ko am bu soobee Yàlla. Parce que fii à chaque fois bu ñu ñàkkee élection, ci bisu élection lañ koy ñàkk, ay facteurs yu bëree bëri moo ñu koy xañ. Lépp nag analyser nañ ko, xam nañ ko, te ne fas nañ yéene jóg taxaw ci ba bu soobee Yàlla loolu du am, moom luy dakk lay doon. Kon sëñ Bara, maa ngi lay féliciter, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Lii nga def nii day mottali sa kóllëre ak le président de la République. Confiance bi mu am ci yow ba jël teg ci wetam, jox la responsabilité li nga dajale fii.
Dafay tegtale ne mérité nga confiance président de la République, dafay tegtale ne yaakaar ji mu am ci aussi tasoo yaakaar jooju.